Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ànd ak yéen ci azziwaaju. Azziwaaju mooy takk jabar mbaa ñu takk la. Jigéen, góor takk jabar mbaa jigéen ñu takk ko. Loolu mooy azziwaaj, takk mbaa ñu takk la boo dee jigéen. Xemmem téef gi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci takk, alxuraan jàngale ko ci ak yën ca dige. Nga xam ne ku takk yaa ngi ca kaar ba, yaa ngi ci bis ba, ku takkut yéegagoo. Kuñ takkagutit yéegagoo, kuñ takkutit yéegagoo. Bu loolu mokkoon nam mokke ca péncum laa yéen ñépp takk mbaa ñu nangu ñu takk leen. Waaw, alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon ngir ñu takk, wala bu dee jigéen ñu takk ko, xemmem loo ne pénc mi ñu def ko. Te itam am na lu baree baree bare lu muy régler ci pénc mi bu takk amee. Ñëwoon nañ ci alayhi salaatu wasalaam dafa wane woon ne takk, wala boog alxuraan daa wane woon ne takk ci sunna yonent yi la alayhimu salaatu wasalaam. Yonent yi denc nañu soxna. Yonent bu jigéen nag amut. Yonent bu jigéen amut, musul am, ba yomal xiyaam du am mukk. Waaw, yonent bu jigéen amut. Moo tax bu ñëw ci mag ñi, mu xaddam mu jigéen wala cheikh bu jigéen, mukk, mukk amut. Waaw, mukk. Yal na Yàlla fayal ñu leen, ndax liñ doon dox ñu ngi koy doxale ca la yonent ba jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Teewul nag jigéen ñu baax ñaa ngi fi, macha allah. Kon yonent yi alayhi salaatu salaam dañoo dencoon. Ba demee ci alquran yaa ngay fekk mu naan laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Waaw, foofu boo ko dee seet, lislaam wane na ne sunna ca sunna yonent ya mooy denc. Yonent bi feelu alquran daan ne ñeent a ngi nii ci sunna yonent ya la bokk: fuddanu, waaw, fuddanu, parfum wu, soccoog, takk wala ñu takk la. Waaw, léeg-léeg nga dem fekk alquran jàngale mbirum takk, def ko xéewal. Waaw, xéewal ci xéewali Yàlla yu subhaanahu wa taala. Moo tax ba demee ci alquran ba tey nga fekk mu naan wallahu jaala lakum min anfusikum azwaja wa jaala lakum min azwajikum banina wa xafada wa razaqakum min at-tayyibat. Borom bi mu ne man maay ki nga xam ne maa leen sàkkal ci seen bopp ay jabar, jabar ju nekk nit ni yow. Ndax bu jabar niti wutoon àdduna tukki, waxoon naa ko ci waxtaan yi weesu. Nee na mu sàkkal leen ca jabar yooya ay doom ak i sët, ba pare jox leen lu ngeen yore doom ya ak sët ya. Foofu nag la coow lépp yi nekk ci pénc mi. Jàpp nañ ne ku bari doom doo leen mën a yor, moo yow dangaa yor sa boppa. Ku yor bari jabar doo leen mën a yor, moo yow dangaa yor sa boppa. Déglul Yàlla wax fii. Waaw, déglul Yàlla wax fii. Wallahu jaala lakum min anfusikum azwaja, muy génn xéewal. Wa jaala lakum min azwajikum banina, muy ñaari xéewal. Wa xafada, muy ñetti xéewal. Wa razaqakum min at-tayyibaat, mu jox leen lu ngeen yore. Ah waaw, mu jox leen lu ngeen yore. Xam nga fi ne le directeur Baye Oumar Gueye bu nu wooxoon séminaire Ñu jëm Mbuur mbaa Kawlax bañ ko fa defee woon atam. Booy dem moo lay jox oto bu lay yóbbu. Waaw, boo demee moo lay wutal fooy dëkk baa ngay ñëw. Te itam léeg-léeg ñu jox la enveloppe. Waaw, benn pel jom boo xam ne bii tabarkalla. Yàlla it ci àdduna si njaboot gi mu fi am ñu néew doole, ku ci engagé wu jël ci moom tam jox la pel jom, moom sunu borom enveloppe bu duut la lay jox sax. Bu fekkee nag da ngay kopp koppale ko calculer ko def yëf ak naan benn rek laay yor, mu jox la lu yor benn. Waaw, sunu ba kenn mësu koo gis rek. Boo fi nekkee kopp koppal ak tubarkalla lu loo joxe bind ko. Waaw, gaz bi nangam lay jar léegi, da ngeen a mën a yàq courant bi tell tell tell, sunu borom daf lay kopp koppalal. Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Yàlla ne na li ngay joxe laa lay joxe, ku kopp koppal ma kopp koppalal la dem mu jeex takk. Ngeen baal ma ci tomb, waaye c'est vrai. Waaw, c'est vrai. Et puis c'est vrai, hein. Cettt mu ngoog wa razaqakum min at-tayyibaati. Waaw, boo jàngee lii laa fi Qurayshin dootoo am calcul yooyu. Waaw, falyabudu rabba haazal bayt, lu ci tege jàng leen ko, at'amahum min juu'. Waaw, dootu leen xiif, wa amanahum min xawf, dootu leen am tiitaange. Waaw, jox leen jàmm ju xamp mburu, jox leen mburu, suñu Cheikh ko daan wax. Léeg-léeg nga gis alquran buy xemmem loo takk, muy wane na aaya min ayatillaahi, denc soxna, maanaam dem ci kër ne diw dama la bëgg, moom tam mu ne bëgg naa la, bokk ga ne bëgg nañ la. Loolu ci màndarga yi wane ne yàllaay yàlla ci la bokk. Ndax kër goo xam ne xamuñu la, nga ñëw ne bëgg naa, ñu ne nangu nañ. Ayatun min ayatillah. Demal. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dalika la ayat li qawmin yatafakkarun. Aaya ji mokk na, aaya ji mokk na. Waaye ndeke takk jabar tariqun ilal ghina, buntu koom la, buntu koom la, wax naa ko sànq. Buntu koom la mooy ku takk Yàlla jox la. Boo takkee benn mu yor, mu jox la loo yore kenn. Boo takkee ñaar mu jox la lu yor ñaar. Boo takkee ñett mu jox la lu yor ñett. Ah, boo takkee ñeent nag mu xàppatil la ndax njaboot gi nga cay am ëllëg. Maa la ko wax. Xam naa am na ñoo xam ne zappé nañ bu yàgg, ndeysaan. Lay tege ci li may wax ñu duñ ko déglu. Zappé nañ bu yàgg. Waaye tarbiya ruuxiya bi am ci nit bu ko defee, yi may wax nii du wax ne man mii maa ko wax, jalla jalaaluhu moo ko wax. Ah, waaw waaw. Te it joxe ay proposition ci pénc mi ngir jigéen ñi am ñu leen jàppale. Damay xëyee ndeysaan léeg-léeg daaru. Waaw, waxoon naa ko soxna Njinde muy bëgg xam. Xëye daaru. Bi ngay xëy loo teel teel teel, te see ko jigéen yor seen paan. Fu ñu jëm dañu jëndi aw jën wala xaaju jën, jaay ko am ca 300 wala 250. Waaw. Waaye léeg-léeg la ca ëpp mooy kii borom këram génn na àdduna, wala kii borom këram ndeysaan dafa am gàllankoor, wala kii borom këram dañ ko dàq fa mu doon liggéey, wala, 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 wala. Léegi te jigéen munta xool njabootam ñu toog, day jóg rek ndeysaan sol dàll wi suba teel ndeysaan. Yal na Yàlla def tawfiix. Loolu la sunu borom nag bëgg góor ñi jàpp ci. Waaye jàpp leen ci waay, jàpp leen ci. Moo gën kopp koppal geeg denc lu dul jeex mukk ba xëy jóge fi. Hatta zurtum maqaabir. Sunu borom nee na, wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum. Danaay wax ne laay ji na ko parents yépp dégg. Nee na yéen parents yi, ku am doom ju jigéen maye ko, bu amee 9 ans nanga ko maye. Ndegam sax loolu yéexul. Waaw, boo dee péncum laayeen loolu yéex na, 9 ans. Waaw, yéex na. Seetet. Wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum. Bu dee góor bu amee 25 at, takkal leen ko. Bu ca dollee 5 at na ñaareel. Yeneen 5 at mu ñetteel. Yeneen 5 at mu ñeenteel. Waaw. Kër gi sampe. Jigéen ñi ku ci nekk am 13 gosses. Waaw. Tabarkàlla, 13 gosses. Muy 52 gosses.
52 gos bu ci ku nekk sampeb goppam ca tool ba, tool ba yaatu. Waaw, loolu Alxuraan waxoon, tabarkalla. Bani amwaal wa banina wa yaj'al lakum anhaara ca suratu Nuux. Sunu borom daal di tontu waa pénc mi, waa pénc mi ci chiffre d'affaires. Waa pénc mi lay sunu borom tontu ci chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires mooy loolu mbokk mi waxoon ca audio ba. Mu ne Oustaz Sall nee na nañ takk ñeenti jabar. Mu ne nuñ koy yore ak jamono ju naqari ji. Loolu la wax ndeysaan. Loolu mooy chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires mooy ki ne man maa war a yor nogay. Su amee doom ñaar maa leen war a yor. Te man weer wu dee nangam lay am. Su ma xëyee damay tàngal ci jant bi di sex. Nan laa leen yore? Sunu borom ne ah, yow de yaa ngi bëgg jël sama liggéey. Waaw, yaa ngi bëgg jël sama liggéey. Waaw. Ñu ne ah, mu ne waaw, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Bu gone yorutit seen borom yor na. Waaw. La waykat ba noonu gone yi ku leen juróon yërëm leen, mën na ko wax nga dëgg. Ndax calcul bi ak chiffre d'affaires yi mooy tax. Te it gone gu ne yaa ngay waaj dem ci bureau pour takk cravate. Déedéet, bul waaj loolu. Li nga man muy sa métier, nekk ca, bul ko xeeb, teral ko mu teral la. Teral ko mu teral la. Lu waaye def di ca torox, keneen tedd na ca. Waaw, jeex na. Bul xeeb métier, ndax ku xeeb métier, métier xeeb la. Ku xeeb métier rek, métier xeeb la. Ku bëccingal métier, métier bëccingal la. Waaw. Ndaw ko ndaay nee nañ ku teral xaalis, xaalis teral la. Moo tax ñoom bu ñu amee xaalis dañ koy ransale ba mu jekk, zéro yu tolloo, waaw, image yu tolloo ba mu jekk, ñu takk ko laxas def ci seen poos. Waaye ñuux rek ñuqi nii mukk, ñoom duñ ko def. Alayhi salaatu salaam nee na, mi ngi xemmem loo. Mu ne ñett ngi nii, Yàlla nee na maa leen di teg loxo di ànd ak ñoom. Bu ñu xëyee ñu ànd xëy, buñ gontee ñu ànd gont. Hein? Waaw, yonent bi nee na Yàlla moo ko wax. Ñett ngi nii ñoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom. Lu ñu dugg ma dugg ca. Waaw, buñ xëyee ma xëy, buñ gontee ma gont, buñ dee liggéey guddi nu ànd liggéey ko. Ñett, mu ne waaw, ñu ne yonent bi limal. Mu ne soxna Sala, jëlal bindukaay. Thalathatun xaqun ala llahi awnuhum. Aca kan kan? Almujahidu fi sabilillah. Almujahidu fi sabilillah. Ki nga xam ne day kër-këri, su xëyee diine tax mu xëy, su gontee diine tax mu xëy, amul meneen xëy daanaka, amul meneen xëy. Waaw, amul menn xëy. Su xëyee rek ma nga ca lu yaatal diine ji, ma nga ca luy defar bokk gi, ma nga ca luy daggi xel yi, ma nga ca luy jubbanti pénc mi. Yooyu rek ci lay xëy. Yàlla nee na kooku su xëyee ma xëy, su gontee ma gont. Allahu akbar. Ak kan? Wal kaatibu lazi yuridul ada. Mu ne ki amee bor tey xëy lu fay bor ya. Ku amee ay bor tey xëy ci lu fay bor ya. Bu njëkk mooy jaam bi nga xam ne kii nekk, ki nekk sangam def ne ko boo ma joxee 2 millions ma goreel la. Doon na am. Waaw, bu fayee bor yi gore. Yàlla nee na kooku su xëyee ma xëy, su gontee ma gont, ndax dama koy jàppale ci lu fay bor yi. Ki ci mujj, wa naakihu alladi yuridul ifaaf. Ki denc ndax bëgg a takk tubayam. Ki denc ndax bëgg a takk tubayam. Moo tax léeg-léeg penc mi parents yi ca laay ja ci suratu Nuur, penc mi léeg-léeg fii dañ fi dul jàppale sunu borom. Waaye ñett yi mu wax bu ci nekk, ka cay xëy, ka cay jàppale sunu borom lay jàppale. Bu mujj bii nga xam ne mooy takk, yuridul ifaaf, Mooy ku takk ndax bëgg takk tubayam. Mu ne yaay dama bëgg soxna, du ne ko koo bëgg de, daan ko yow. Waaw, loolu la koy wax. Nga toll ci takk, sa mag takkagut, sa grand frère takkagut, buñ dugalee chiffre d'affaires rek doo takk léegi. Waaw, Yàlla nee na ñett ñi daal buñ xëyee mu xëy, buñ gontee mu gont. Mu mujje ko aji takk ji nga xam ne daa bëgg a takk tubayam moo ko tax a takk. Loolu nag teele ko moo gën. Waaw, 25 ans. Waaw, teele ko moo gën. Ndax jamono yooyu 25 ans ba 55 ci ngay am deret ju baax. Ci ngay am deret ju baax. Wala deret jooju ji gën ci deret yi. Waaw, 25 ans jàpp 55. Ndax 55 jëm kaw moom ngént di daal tàmbalee xewi. Seet, waaye diggante boobu 20 jàpp 55, at yooyu mën nga cee takk jabar, mën nga cee ñaareel, mën nga cee ñetteel, mën nga cee ñeenteel. Waaw. Mbokk yi, maa ngi ci azziwaaj, niñ koy defee fajaru aj samedi bu jot ci waxtu wi. Yàlla tàgg na aw gaay, aw gaay yoo xam ne dañu daan ñaan doom. Seen ñaan gi ñuy ñaan doom, Yàlla bég ca ñaan nga ba tagg leen. Waaw, seen ñaan ga ñuy ñaan doom, Yàlla bég ca ñaan ga. Non seulement may na leen doom, mais bég na ci ñoom, tagg na leen. Suratu Furqaan la ko Yàlla wax ca ay 74. Allazina yaquluuna rabbana srif an, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. Sunu borom nee na ñooñu moom bég na ci ñoom, tagg na leen. Waaw, mu ne mooy jaamam yi nga xam ne fu ñu toll nan ko hab lana min azwajina, may nu ci sunu jabar yi. Hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun, te may ñu ci doom yu sedd bët, doom yu sedd bët, maanaam doom yuy seral seen xoli baay, doom yuy dalal seen xelim baay. Tabarkàlla, nun la ko sunu borom subhanahu wa taala junje. Waaw, alayhi salaatu wasalaam indi nay hadis, waxtaan yu baree baree bari yum daan wax ak ña ko waroon. Asahaaba alkiram ñoo ko waroon, muy wax ak ñoom ci wàllu àdduna, di leen xemmem loo takk, ba ñoom ñépp ñu xemmem a takk, ba ñoom ñépp ñu takk. Ñee takk nañ ñaar, ñee takk nañ ñett, ñee takk nañ ñeent, ndax dañ koo déggaloon. Waaw, ma indi ci na, bëgg naa ci indi ay hadis. Ba ca jiitu, Oustaz Cheikh Tandian, mooy sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne an nikaahu sunnati, fa man, waaw, an nikaahu sunnati, fa man ahya sunnati, wala boog fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Mu ngoog, an nikaahu sunnati, fa man ahya fitrati falyastan bi sunnati. Waaw, nee na takk jabar sama sunna la. Ku bëgg a dundal sama sunna soosu nag, na sunna woo sama sunna, aw kama xaala, aw kama xaala. Kon ku bëgg a dundal sunnaam sa, takkal. Ndax dundal sunna si yonent bi ci yépp la war a am. Waaw, ci yépp. Comportement wu nit ki, ay jikkoom, ay meloom, ay jëflanteem, ay waxam, même ay démarche am yépp, ba ci takk jabar. Waaye it yore ko, yore ko sunna. Yore ko sunna. Te mooy defar sa jikko ba dégg la yonent ba waxoon, ku tedd teral leen, ku torox toroxal leen. Dégg naa ci barki démb sëñ Mbàkke ca Almisbah.
Mu waxaat ci hadiis yi, muy ñaareel bi ci bunt boobu, mu ne ñeent a ngi nii, koo ci xam ne am nga ci, am nga yiwu àdduna, am nga yiwu àllaaxira. Arbaun man asaabahunna faqad utiya xayray dunya wal axira. Waaw, ñeent a ngi nii yoo xam ne ku ko Yàlla jox, jox na li gën ci àdduna, jox na lay gën ëllëg bu àllaaxira. Ñu ne ko ñeent ñan? Mu ne soxna Sala bindal: qalban shakira. Allahu akbar. Qalban shakira. Ku Yàlla jox xol boo xam ne lu am nga sant ko. Ku Yàlla jox xol boo xam ne lum la defal nga sant ko. Waaw, lum la defal. Bu reyee nga sant, bu dundalee nga sant, bu joxee xaalis nga sant, boo banquee sant. Nee na ku Yàlla defal loolu, am nga yiwu àdduna, am nga yiwu àllaaxira. Yàlla na nu ko defal waay. Am nga yiwu àdduna, am nga yiwu àllaaxira. Yàlla na nu ko defal waay. Wa lisaanan daakira, ak làmmiñ wuy tudd Yàlla. Ak làmmiñ wuy tudd Yàlla. Làmmiñ woo xam ne laa ilaaha illallaah jaa ngay jolli, astaxfirullah jaa ngay dolli, jolli, kon njàngam alxuraan maa ngay jolli, dikr yëpp ma ngay jolli. Di san ku ko Yàlla defal, am nga yiwu àdduna, am nga yiwu àllaaxira. Waaw, yal na nu ko defal, defal leen ko. Dégg nga? Wa badanan alal balaa'i saabira, ak yaram woo xam ne lu ca dal boroom muñ. Yaram woo xam ne lu ca dal boroom muñ. Wa badanan alal balaa'i saabira, yaram woo xam ne lu ca dal boroom muñ. Waaye boobu fa kastaloo rekk, tabarkalla, àdduna tukki, ëpp naa def. Wa zawjatan laa tabqihi xuuba fi nafsiha wa maalihi. Waaw, ak jabar ju dul yóbbe jëkkër ja bàkkaar. Mu ne ak jabar ju dul yóbbe jëkkër ja bàkkaar. Waaw, jabar ju dul yóbbe jëkkër ja bàkkaar. Te bu la yóbbewul bàkkaar, yóbbee la tuyaaba. Waaw, nee na ci boppam ak ci alalam. Ndax léeg-léeg nit am alal, saa bu bëggee def lu baax, jabar ja lànk. Ma wax la ko tey. Saa bu bëggee jox dox bokk, jabar ja lànk. Lu jëm ci moom nag, mu ne acca ak i bokkam. Waaja daa takk jabar, jabar ja ak moom, moo moom ba mu génne yaayam. Jabar ja daal di fat yaayam moom. Mu door a xalaat nag, xel mi door a delsi. Waaye jabar jaa coow ba génne yaayam, mu toxu dem cil ma xam mbaakole. Moom mu dem cil ma xam mbaakole jël yaayam indi. Waaw. Waa ji door a xam ne, ah, kon y a quelque chose. Lu tax sama yaay génn yaayam ñëw? Mais bu dul ko yeewu, du yeewu. Yonent bi mu ne Yàlla bu nu Yàlla may jabar ju mel noonu. Amin. Ñetteelu hadis bi ci buntu boobu: man razaqahu llahu imraatan saaliha faqad aanahu ala shatri diinihi falyattaqi llaha fi nisf, fi shatril baaqi, aw kama xaala. Alayhi salaatu salaam nee na, ku Yàlla may jabar ju baax, ku Yàlla may jabar ju baax, may na la 50% ci sa diine. Ñu ne waaw, mu ne góorgóorlul ci beneen xaaj bi, góorgóorlul ci ñaareelu xaaj bi, maanaam 50 yu mujj. Tabarakallahu, di jéggulu sëriñ seeg soxna yeeg ñépp rek, ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Ak sëriñ fi war a yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.